Asalaamaaleykum wa rahmatullah, mbokk yi, maa ngi leen di ziar bu baax, di leen nuyu lu baree bari. Comme ni ngeen ko xamee, ñi ngi jub ci élection présidentielle yu 2024, le 24 mars 2024. Am na loo xam ne nag ku nekk war na ko bàyyi xel. Déjà dañuy wax ni balaa ngaa dem voté ji, fexeel ba leen loo xam ni mandarga la ci parti ba nga fi nga bokk, nga bañ ko yóbbaale ci bureau ba. Maanaam du casquette, du bracelet, du t-shirt, du banderole, dara. Nekkal ko simple rek, parce que loo ci am mën ngaa bañ a voté. Kon nañ ko bàyyi xel bu baax a baax. Beneen bi nag bi tax may def vidéo bi mooy liste électorale bi. Balaa ngaa dem nga vérifier, xool ndax yaa ngi ci biir, ndax dem ba ci bureau bi ñu ne bokk ci, waroo voté, daa xaw a metti. Wala nga dem ba ci bureau bi ñu ne du fii, jox la beneen bureau boo xam ne dafa distant, dafa sori, loolu tamit metti na. Kon nga xam déjà fi ngay voté ak ndax war ngaa mën a voté, da ciy baax. Léegi boo yoree sa carte électeur, ci ginnaaw moom ngay xool. Après nga dem ci internet bi, ci site bi ñuy wooyee werndombo.sn. Ni lañ ko bind nag, werndombo.sn. Boo ko tàppee, après daf lay indi ci page bi. Page bi boo fi ñëwee, li muy soxla mooy sa carte électeur. Ci ginnaaw fi ñu def numéro d'électeur lay soxla ak sa sant, bu dee Seck, bu dee Fall, ni ñu ko bindee ci carte d'identité bi, sa sant wi moom ngay bind. Léegi boo ñëwee nga def fii numéro électeur bi ci kaw, ci suuf nga def sant wi. Waaw, boo ko defee boo nga daal di cliquer ci vérifier vos informations. Après mu indi la lii. Lii nag mooy information yi la concerné. Nee na région bi nga xam ne ci nga war a voter mooy région de Diourbel. Man par exemple, département bi ma war a voter Mbacké la, commune bi ma war a voter Taïba Cekkeen, lieu de vote Taïba Cekkeen, bureau numéro 2. Kon lii rek boo ko xoolee da nga war a xam ko carrément yow fan nga war a voter yow exactement. Bu fekkee da nga def transfert, comme tey man par exemple Italie laa nekkoon, fa laa doon voter ci Lamezia, mooy def transfert pour mën a voter Sénégal. Mu ne ma transfert de la diaspora vers le Sénégal, daf ma ko indil ne man Lamezia laa waroon voter. Léegi lii mooy li nga xam ne moo normal. Kon man jour vote xam naa ni Diourbel, ci région de Diourbel, département de Mbacké, commune de Taïba Cekkeen, ci bureau bi nekk Taïba Cekkeen numéro 2, fa laa war a voter. Bu ñu ko changé woon tamit danaa ko mën a xam balaa maa dem. Lii moo gën nga xam fi ngay voter balaa ngaa départ ne maa ngi voter ji. Kon mbokk yi, loolu laa doon indi rek pour wax ni rek li may def nii rek defuma ko pour rek benn parti wala beneen parti, mais pour ñëpp la. Képp koo xam ne da nga war a voter ji rek ak fooy voter ak koy voteel, balaa ngaa dem nga vérifier ko. Incha Allah, jërë ngeen jëf, ba beneen yoon.